Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lum dem ba Burkina Faso daal di fay seeti Ibrahima Traoré, te kookee di akub putschiste, maanaam ku amal akub coup d'état ba daal di ñëw ci bopp réew mi, ne li ni mel akub saaga la ci démocratie réewu Sénégal. Kàddu yooyee kookee di Moustapha Diakhaté daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kookee gis-gisu politiciens yu fi nekkoon depuis 1960 la daal di yore, te gis-gis yu bon yooyee ñoom ñoo sabab réewu africain yu bari mënuñoo daal di développer. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démocratie boobee nga xam ne moom la kookee di Moustapha Diakhaté di wax, te moom mooy ku nekk ñu daal di lay sàmmal sa àq ak sa yelleef, te gis-gis boo mënti am nga mun cee àddu ci digg pénc mi ak respect, ngir démocratie boobee daal di am, daa am lu ko daal di jiitu, te loolee du lenn lu dul indépendance. Te lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu africain yu bari daa am ay réew yoo xam ne ay pseudo indépendance lañ daal di amee, maanaam dañoo daal di wax que ne réew yooyee dañoo daal di am indépendance, waaye en réalité néocolonialisme moom fa daal di nekk. Maanaam actuellement am na ay pays africains yu bari yi nga xam ne dañ fa daal di tabb ay président de la république au suffrage universel, waaye président de la république yooyee du intérêt réew yi nga xam ne ñoom ñoo leen daal di tabb la ñuy défendre, waaye ay intérêt réewu jàmbur, ay pays colonisateur la ñuy nekk di défendre seen propre réew. Te président yooyee ñett ñu ci gën a daal di fës, ku ci jiitu du kenn ku dul Alassane Ouattara di président bu Côte d'Ivoire. Keneen ku ci daal di topp actuellement moom mooy Faure Gnassingbé di président ba nekk ca Togo. Ñetteel bi Sénégal la nekkoon te muy président Macky Sall, te Yàlla daal dinay sabab nguuram daal di nërmeelu. Sëgëm nag kii di Ibrahima Traoré, Assimi Goïta ak Abdourahmane Tiani dañoo daal di xam que ne daa am ay président yi nga xam ne li ni mel la ñuy daal di jouer, te ñooñee dañoo daal di nekk seeni réew, ñooñee dañoo jëloon seeni propre responsabilité daal di songu ay président yi nga xam ne ay corrompu lañ woon, mosuñoo bëgg Afrique, mosuñoo bëgg seeni réew, daal di leen di jëlee ci seen boppu réew ya. Si li ni mel nag, bépp africain bu fier, bépp panafricain, da ngay daal di jël ñett ñooñee daal di leen di considérer comme ay révolutionnaire, ndax dañoo daal di comprendre que ne balaa ngay wax démocratie daa am lu ko jiitu, te mooy indépendance, te ay président yu bon ñoo nekkoon seen boppu réew ya, te loolee moom moo sabab ñu daal di leen fay jëlee. Li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di wax que ne kii di Moustapha Diakhaté lu mu xamul moom mooy que ne moom ak politiciens yu mel ni moom, lu bëri ci africains yi dañ leen a daal di considérer comme ay esclaves de maison, ay esclaves heureux yi nga xam ne dañoo nekk en décalage ak conception bi nga xam ne moom la nouvelle génération bi daal di am. Du leer ba am moom mooy que ne nouvelle génération bi duñ daal di bàyyi ay européens toog da te xamuñ benn réalité Afrique di leen dicter seen manière de penser. Te lu leer ba am moom mooy que ne nouvelle génération bi luñ gëm moom mooy que ne ñooñee kii di Moustapha Diakhaté di dippee ay putschistes, en réalité ci jargon panafricain ay révolutionnaire lañ leen daal di xoolee, ndax dañoo daal di libérer seen pays ci ñi nga xam ne ay intérêt wu yeneen réew lañ doon daal di défendre. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye di njiitalu Jamrawu Sénégal démb daal dinay oote ak conférence de presse daal di ci lëkkaloog ay mouvement yu bëri, te ci mouvement yooyee mun nañ cee lim rappel, waaye tamit mun nañ cee daal di lim nitu dëgg valeur bi nga xam ne Karim Xrum Xax moom moo ko daal di jiite. Si li ni mel nag, kii di Mame Makhtar Gueye yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme daal di ko yekk gouvernement bu bees bi jëmale ko ci seen taxawaay ci góor jigéen ñi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal dañ daan xeexle Jamra sax jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal. Nee nag ñooñee ginnaaw bañ leen dénkee bopp réew mi.
Bañ daal di am akub majorité biir Assemblée nationale, ne bàyyi nañ leen ñu daal di voté projet de loi prioritaire yi nga xam ne moom lañ waroon a daal di voté ngir réewu Sénégal daal di dox dox bu mu waroon a dox. Waaye ne ñooñee bañ ci paree ba tey dégguñ leen ñu daal di yëy wala ñu daal di yàbbi jëmale ko ci loi criminalisation homosexualité ci réew mi di Sénégal. Te ne si lu yàggul dara am na akub immeuble bi nga xam ne dafa daal di daanu ca Ngor, te dañ ci daal di gis akub góor jigéen français bi nga xam ne dafa daal di jógee France ñëw ci réewu Sénégal di jël ay nataalam di ko post ci réseaux sociaux yi, ba noppi di wax que ne ci réewu Sénégal dañ fiy toléré góor jigéen. Te ne si li ni mel déggul benn autorité étatique bu daal di génn daal di wax kookoy que ne góor jigéen du lu ñuy toléré ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo sabab Jamra ak yeneen mouvement yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di lëkkaloo, daal di taxaw temm ngir projet de loi boobee jëm ci criminalisation góor jigéen ñu daal di koy adopté ci réewu Sénégal. Te ñoom ne nam nañ daal di organiser akub mandam manifestation ci réewu Sénégal le 23 mai 2025 bi ñu jëm, te dinañ ko daal di amal ci kanamu immeuble boobee daanu woon ci Ngor, te mu am benn góor jigéen français bu fa nekkoon di daan amal agenda LGBT ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Racine Sy di directeur général bu King Fahd Palace, ginnaaw bañ ko convoqué ci kanamu pôle judiciaire et financier di ko fa toppee détournement de deniers publics ak blanchissement de capitaux, ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Loolee au lieu que mu daal di jur akub mbégte ci waa parti bi nga xam ne moom la daal di féete te muy waa parti bii di APR, waaye loolee ay xiiroo ak ŋaayoo la daal di jur ci biir parti boobee di APR. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Racine Sy, ginnaaw bañ ko auditionné ca pôle judiciaire et financier jëmale ko ci coowal blanchissement de capitaux ak détournement de deniers publics, kookee di Racine Sy dafa jël lu tolloog 797 millions de francs CFA daal di koy dugal comme caution, te loolee moom moo sabab kookee di Racine Sy ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi ginnaaw ba mu cautionné ba noppi. Waaye nag lu waa pôle judiciaire et financier daal di bàyyi kookee di Racine Sy dafa daal di jur akub mer bu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci parti bii di APR te ñuy daal di nekk ay jegeñaalewu Farba Ngom. Ñoom ne waa pôle judiciaire et financier liñ amal daal di koy jëmale ci jëmmu Racine Sy, loolee tamit dañ war na amal jëmale ko ci jëmmu Farba Ngom, ndax ñoom ne kookee di Farba Ngom dafa cautionné joxe xaalis bu takkoo takku bu ëpp sax xaalis bi nga xam ne moom la Racine Sy joxe woon. Donc ñoom ne kookee di Racine Sy buñ ko bàyyee mu dem daal di ñibbi, kookee di Farba Ngom tamit dañ ko waroon a daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi. Nee nag kookee di Racine Sy waruñ ko woon a bàyyi mu dem daal di ñibbi ba noppi ñuy continuer di téye Farba Ngom di ko tëj ci kaso bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.